Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex, na ngeen ko bëggee la ñu koy defee ak yéen. Yegg seen ak jàmm ci xibaaru Setsima TV. Mbokk yi, dañu koy dawale ak li nga xamante ni moom moo di xeetu ray yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku fii ci Sénégal. Mbokk internet yi, ginnaaw ba ñu reyee woon ki nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala ci appartement am ak ki nga xamante ne bi moom moo di jarbaatam boobee di Wally. Mbokk internet yi, tey dañuy ñëwaat ci beneen fait bi nga xamante ni bi ma nga amee fële ca Bargny. Mbokk yi, fi nga xamante ne bi moom moo di sa Bargny, dafa am benn xale boo nga xamante ne bi mi ngi tudd Mama Aïcha. Mama Aïcha moom, depuis le dimanche 26 août à 20 heures la ñu ko gëjoon a gis. Seen waa kër ne dafa demoon fi nga xamante ne bi moom moo di jëndi li nga xamante ne moom moo di soow, waaye ñu toog 2 jours gisuñu ko. Mbokk yi, ci biir loolu ci lañ xoolee ba sax waa Bargny ñëpp daal di génn di seeti ki nga xamante ni bi moom moo di Mama Aïcha. Moom nag mu ngi àndoon ak benn xaritam. Ci biir loolu ñu laaj xarit bi ani Mama Aïcha, mu ne ñoom ñaar ànduñu woon. Mbokk yi, ci biir loolu ñu jékki-jékki daal di am ay remarque ne am na benn xale bu nekk fële ca kanaalu fi nga xamante ne moom moo di Rufisque bi muy Bargny. Ñu daal di dem ba foofu, daal di fay fekk ki nga xamante ne bi moom moo di Mama Aïcha. Mu mel ni, mbokk internet yi, lii di phénomène yu rey yi dafay gën di avancer saa su nekk. Mbokk yi, ci biir loolu nag police mi ngi ubbi ab enquête xam Mama Aïcha ak kan moo ko rey ba daal di koy sànni foofu. Am na sax ñu ne moom xaw naa yàgg foofu, ndax bi ñu gisee corps bi mi ngi commencé woon di décomposé wu. Mu mel ni, mbokki internet yi, lii phénomène la boo xamante ni bii bu ñu si jógul du baax. Mu mel ni ki nga xamante ni bii moom moo di Mama Aïcha, moom mi ngi amoon 13 at. Mbokk yi, mu nekk xale bi nga xamante ni bii ay parents am jox nañ ñu ay témoignage ñoom, témoignage yu positif. Wax na sax nag xale bi xale bu muusoon la, ndax kat daawul génn trois premières yi seen Mbokki internet yi, ak lu ci mënti dem daal, ki nga xamante ni bii moom moo di Mama Aïcha, xaritam bi mu àndaloon ba daal di dem jëndi soow, yoon teg na ko.
Ki nga xamante ni bii moom moo di xaritu Mama Aïcha boobu yoon teg na ko loxo naka la ñuy def ba wéyal li nga xamante ni bii moom moo di enquête. Mbokk yi, lu ci mënti am dinañu ko indi fi rek lay xewee sur Setsima TV. Jërë ngeen jëf.